Jërëjëf Abdoulaye Diop, jërëjëf Maysa Mbaye, internet yeeg auditeurs yi, jërë ngeen jëf. Bienvenue ci seen émission des faits divers xalaas. Ñu ànd ceeg Malal Junior Diagne, xam ni boobu ba tey moom la ñuy xaar. Xam nga gars yi moom, boo leen ne vraiment affaire yi yaa ngi ciy jàpp, mu ngi neex ak yooyu, ñuy xaw a yëg succès. Modou Mohamed Ndiaye soo ba tey muy kaas ngoñom ngoñom ci suuf nii rek, ma ne ko lan la Ndiaye, mu ne ma ah gars yi waaw. Donc nag comme yaa ngi soog a egg si, dana la koy wax nga dégg ko. Ndiaye kii astafurlah, kii yow tu reviens sur terre rek, ñu àndaat daal defaat xalaas gi. Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax. Di nuyu Mamadou Mouhamed Ndiaye, di nuyu Ablaye Djidi Diop ak Maysa Mbaye. Mooy sa tur, mooy sa kaddante.
Ah, da ngaa yegg ci jili gi.
Ah, moom nga tudd. Noo tudd nga ne lii laa tudd. Jarul xeex.
Tooñ nag de, mën ngaa tooñ de. Kii di làq turam bi boobu ba tey bañ ko ko liggéey. Nga
Keneen ki moom changé na tur bi, def na, jël na Assane def ca turu baay ba Biram Diouf.
Kan?
Assane Diouf technicien.
Ah.
Assane Diouf dong lañ doon wax, mu jël turu baay ba di ko ca pëy. Te boobu Assane Diouf mii nekkoon ba Géejawaay.
Ah, mais
dagg ci internet bi. Mu leer, mu jël turu baay ba ni ko ca pëy. Assane Biram Diouf.
Am na fula de.
Waaw, waaye tu
ah Jeena baa ko njëkkee.
Waaw koy Jeena ba moom turu ba kii la jël, turu baay ba Seydou. Ni ko curux ca biir.
May sa mbay de, kon léegi mu def ci turu yaay ji, kon may sa Ngóone Mbay.
Waaw, ba tey day dem. Tey pourtant loolu day dox de, may sa Ngoone Mbaay day dox de.
Ngóone Mbay moom xam naa léegi rek mu yokk ko ci.
Identité bi du feeñ, day wax may sa Ngoone Njaay géwél Mbay. Pour ñu xam fan la fan la fan la fan la.
Gannaaw fi mu toll nii jógee nga ci man, dem jaar ci Maysa.
Waaw.
Dem ci Jeene ba Seydou ba. Li nga mu wax yëpp safu.
Sama xarit nga.
Sama xarit nga.
Sama xarit nga.
Man de ma tudd ndax démb dafa am fu ma ko gis moom mami.
Fa lañ toogee, fa lañ taxawee nag, man ak moom di waxtaan ci yow.
Fañ gisante, damay wax fañ gisante de.
Xam nga li ngeen def ni lu muy nuru. Ah, ànd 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 di waxtaan. Wet di jëwante.
Garaaw.
Ah, mami laa ci rus de, waaye kon ma wax ko.
Kii sama xarit la.
Kon baax na, bàyyi ci jàmm.
Waaye sant nañ baax.
Alhamdulilah. Aba, nuyu naa la, nuyu naa waa Sénégal, di leen sant bu baax ci nit ñuy teewloo saa su nekk ci xalaas. Dellu di fàttali gars yi rek ne ñi ngi jokkoo ak ñoom, ñi ngi déggante ak ñoom. Loolu mooy Sénégal. Ñoo xamante ne ji buñ amee fait divers bu ñu dund ci réew mi, wala ñu gis xalaas boo xam ne bëgg nañ koo partager ak waa réew mi, dañ ñuy woo ci 77 150 17 17. Bu ñu jotul, ñu woo ñi ci 76 160 17 17. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci confiance bi. Ñeneen ñu ñuy jaajëfal seen confiance mooy partenaires yi ñuy gunge ci xalaas. Nañu tàmbalee ak batterie automobile Sisa, ni nga koy waxee, c'est ça effectivement, c'est ça.
Wallaay wallaay.
Batterie automobile Sisa, nga xam ne damay wax ne ku ci bëgg ay information wala nga bëgg ci batterie ak détail yu mën di doon, loo ci soxla rek da ngay dem fi nga xam ne fa la ñu nekk, mooy Sicap Foire, ci wetu gendarmerie bi, wala nga woo leen ci 33 867 20 22 wala 77 236 51 70. Bu dee da ngay wut batterie qualité supérieure, batterie bu original, batterie bu garantie, batterie boo xamante ne ji dafay dëgër, mën a yàgg, bari courant, demal wuti batterie Sisa. Am na 50 ampères ba ci 220 milliampères heure. Di wax ne gars yi ne képp kuy jaay accessoire automobile rek, bu ngeen demee laaj leen ko batterie automobile Sisa. Bu ngeen jëflante ak moom, du ngeen ko rëccu. Comme ni ñu koy defee lundi bu nekk, beneen bon batterie mi ngi nii. Ñu ngi may wax ne ma am na benn taximan bu nekk ci suuf, moom xaarul sa xalaas commencé. Damaa xamul nag ndax mi ngi xaaram déet, mais daal ku fi njëkk a ñëw, lii batterie bon batterie la. Dañ la koy jox nga dem Sicap Foire jëli sa batterie Sisa. Ñu waxtaanee également beneen partenaire boo xam ne moo ñu gunge ci xalaas boobu, mooy Africa Fly Tour, di jàmbaar lool ci wàllu assistance visa, dimbale nit ñi bëgg a dem Canada, gunge leen ba ñu yegg, mais également ñi nga xam ne dañu bëgg am green card pour mën a dem États-Unis d'Amérique. Yoon bu gaaw bi te wóor mooy nga bokk ci wut sa chance ngir gagner green card. Africa Fly Tour ànd ci ak waa green card di ci liggéey 16 ans, permettre ñu bari nag ñu am ci seen green card. Expérience bu mat sëkk lañ ci am, wér na, wóor na, gaaw na. Ku ci soxla da nga leen di fekk avenue Cheikh Anta Diop, promo import, wala nga woo leen ci 77 027 22 22, 76 341 40 40 wala ci 33 858 77 52. Di leen jaajëfal bu baax a baax ñoom waa Africa Fly Tour. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, ñoom it kenn du ñoom, mooy ñi fi indi gamme bi nga xam ne mooy gaamu vite fait. Gamme la bu baax, gamme la bu noppale, gamme la bu am solo, am njëriñ teg ci. 77 555 11 11, 77 806 15 19, noonu ngeen di jokkoo ak ñoom. Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous, di partenaire ci xalaas, borom lunette yi également ñu leen di jaajëfal. Di wax waa Sénégal ne fu ngeen soxlaate ay lunettes yu baax rek te garantie, dem leen seeti waa Optique Vision Plus Sénégal, ñi ngi fépp ci réew mi. Seen numéro téléphone mooy 33 821 54 57. Ñu jeex.
Sama yi mën naa ko changer foofa.
Bu la neexee Jaañ.
Dafa bëgg rek.
Yow mais bu la neexee rek, yow fu la neex, bu dee da nga Saint-Louis nga koy changer.
Waaw.
Ñi nga.
Quartier Léona.
Quartier Léona, en face côté Ousmane Ngom.
Jeex na. Bu fekkee Dakar la, ñu ngi fii ci VDN bi, côté hypermarché exclusive.
Bëggal rek.
Tubarkalla.
Foo bëgg, boo bëggee ñu ànd Touba, ma changé la ko fa. Yow yaay xool daal.
Touba moo gën a baax.
Yow bëggal rek.
Man kay bëgg naa.
Optique Vision Plus Sénégal, yow bëggal rek.
Waaw, man kay bëgg naa.
Ma jeexale ak saabu bu baax bi, muy savon créole.
Ayca.
Fàttali ne savon créole, li tax ñu taamu ko, li tax nit ñi jël ko, mooy dafa am gamme yu bari te wute. Am na savon créole carotte, nga xamante ne ji moom boo ko utiliser, impureté bu mu fekk sa yaram da koy dindi. Am miel, mooy toppatoo seen yaram di ko dundal. Am na citron, moom it bu baax la savon créole. 33 822 99 17, 77 516 93 49. Savon gommant la, xale mën na ko utiliser, mag mën na ko utiliser. Di jaajëfal baax a baax partenaires yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci xalaas, Ababacar.
Ayca, am na solo Ndiaye. Ñu dem ci xalaas gi nga xam ne moo njëkk, bu fekkee express amul.
Nee na embouteillage bi tar diggante Colobane jàpp jëm centre ville. 7 heures du matin ba léegi ni ngi bëgg a xëy, mënunoo jóge foofu.
Loolu xalaas la.
Dafa càng.
Fan ak fan?
Diggante Colobane jàpp jëm centre ville. National bi, autoroute bi. Boo jàppee Maris noonu ba jëm ville, nee nañu 7 heures du matin ba léegi ña nga foofu. Kii inspecteur des impôts la, ma ngay liggéey, waaye nee na fi mu toll nii tar na lool seen boor.
Yokk seen rajo.
Xam nga lundi matin tombanteeg weer wi dee, nit ñi am lu ñu jëndee carburant. Ñëppay songandoo tali bi.
Weer ban moo dee?
Am na ñu weer wi dee ci ñoom de.
Ñu weer bi dee ci ñoom.
Waaw, ñun nag bokkuñu si.
Ah, ñun de.
Ñun suñu weer ay boori le 9 yooyu yaakaar naa.
Non, kon weer bi bokk nu muy deewee fii.
Ah.
Am na ci ñum dee.
Dañuy teel a dee la.
Waaw, yow fañ daje dem pour yow, bu weer bi deewul woon danañ fa daje.
Ndiaye, Ndiaye.
Non.
Boobu ba tey yaa ngi bëgg Tey moom sama habitude rek nga indi.
Non, man laa wax man.
Boo amee envie wax, kenn mun laa tey moom sama comportement rek nga indi.
Dëkkandoo day
Maanaam boo amee, boo jëlee décision wax moom, kenn mun laa tere wax. Lii moom man la moom. Waaw, lii moom man la moom. Nañ dem ci xalaas gi njëkk.
Dëkkandoo day wàll.
Bi njëkk mooy la xew ca Kaolack. Benn waay boo xam ne Cheikh Fall la tudd. Ñu koy woowee Boy Naar.
Waa ji moo tudd Cheikh Fall, ñu koy woowee Boy Naar.
Waaw.
Waaw.
Dafa dee. Mbokk yi jël ko yóbbu ko Touba ne dañ ko fay denc. Ba tey ci information yi ñu am, parce que dama lay tegal ay témoignage, dama la wax nag fu témoignage bi jógee, ku ko wax waaye ku xam li muy wax la daal. Ki ngay déglu nii après. Yóbbu ko Touba. Ba ñu demee, ñu fekk ña ñuy fekk ci ñu yor gestion armée ba, xam naa am information ci ne am na ku ñu fi indi koo xamante ne ji wax leen li ñu leen wax daal, maanaam borom ñaari tur yi la, dañ ko tuumaal ne góor jigéen la. Ba mu demee, ñu ne leen du ngeen ko fi denc. Ñu ñëwaat encore ci Kaolack gi mu dëkk, quartier Ndangaan su ma juumul. Kër la fa am, tabaxoon ko, dëkk ci yenn néeg yi, yeneen yi ci des ci li ñu wax ci témoignage yi ba tey. Mu jox ko ay xale yu jigéen yoo xamante ne ji dëkkuñu fa, mais chambre de passe lañ koy def. Buñ ñëwee ànd góor def la ñuy def, buñ encaissé, bu ñuy wàcc jox ko lam ca moom, dellu seen kër. Kër googu nag lañ ko bëggoon a suul, ba tey ci information yi. Ba tey ci témoignage yi. Waa quartier ba yëg Amul jab, bon, loolu it waxuñu ko.
Moom lu mu doon, amul jabar, amul doom.
Mais daal yàgg na fa. Waa quartier ba yëg ne waa ji dëkkoon fii teñ ne bu góor jigéen la dee na, yóbbu nañ ko Touba. Waa Touba ne nañ duñ fi dal, dañ koy suul ci kër gi. Waa quartier bi ne duñ ko suul ci kër gi.
Ah.
Parce que day delloo quartier bi ginnaaw, ba tey ci témoignage bi. Jàppante yi, yoon dugg ci, sànnante lacrymogène yi, ñu ba coow li ne kur, ñu calmer yëf yi. Après ñu yëg ne waa ji suul nañu ko ci armeeru Léona yi ci Kaolack.
Léona Niassène.
Waaw. Am ñu jóg ca quartier ba ne du ca dal. Moo waral image yi ngeen di gis.
Luy taal néew ba.
Ñu dem génnee ji ko, diri ko, taal ko. Kii ngeen di wax ni, kii ma lay waaj a dégtal nii.
Waaw.
Damaa changé baat bi.
Moo gën.
Ndax comme mbir mi daa sensible, nekk ci enquête. Dafa am lu ci war. Mais déglu.
En fait moom dafa nekkoon, yàgg na fi lool, comme borom ñaari tur yi, loolu la fi doon woote, moo taxoon mu dëkk fi. Mais ci biir këram dafa dëkkal ay jigéen yoo xam ne xaaj bi la plupart ay mineur lañ, mais dañoo am kayit, dañoo am kayit nag. Léegi ñooñu nag dañ doon jaay seen bopp. Comme moom dafa tabax këram am ay chambre, ñooñu duñ fa dëkk, dañuy ñëw rek pour liggéey foofu. Bu heure tëdd jotee dañuy dem ñibbi seen kër yi ku nekk, parce que la plupart sax ñoom dëkkuñ ci quartier bi, dañ fi ñëw di liggéey déjà. Léegi ñoom ku ci nekk boo liggéey ba pare, journée dangay fay, journée dangay fay, je sais pas exactement prix bi, je sais pas 3000, je sais pas 5000, mais ku utiliser néeg ku nekk dangay yëkkati somme jox ko.
Loolu mooy doon xaalisam moom. Moom moo coaché xale yi, gérer xale yi. Léegi nag jabet la amee woon, feebar bi ñëw, bim gaañoo ñu war ko denc, yóbbul ko ay famem delloo soo ko fii pour ñu denc ko ci kër gi. Xale yi bi ñu xamee loolu ñu révolté si ne loolu du fi am parce que loolu day delloo koñ bi ginnaaw, mun nañ ko nangu lépp bam des loolu, loolu moom duñ ko ko nangu, nañ wuti fuñ ko denc. Par la suite police yi ñëw fii commencé di taal lacrymogène yi, lu nekk ñu dugg ci, ñu foog ne bàyyi nañ, ñu xëy suba teel reprendre la même chose, dégâts yi. Xale yi nag révolté wuñ, dugg ci kër ga, taal kër gi ci guddi gi, taal lépp ba mu jeex. Ci suba si nag ndekete toujours ñi ngi gas foofu pour denc ko foofu, te déjà amuñ autorisation pour denc ko foofu. Ñu continuer di xeex ak ñoom, di xuloo ak ñoom, ñi saani lacrymogène yi encore toute la journée. Gaa yi fexe fexe taxaw si taxaw si ba lépp jeex, ba ñu jël si néew bi yóbbu ko. Biñ ko yóbboo nag ci lañ ko ba ci guddi gi ci lañ ko négocier ba dugal ci armeer yi foofu. Biñ ko dugalee ci armeer yi foofu, ci armeer yi ay kër dañ ko tiim, ñi taxaw seen kër yi terrasse yi gis gaay yi di suul ci secret, gaay yi waxe ko. Par la suite ci la gaay yëpp génn révolté wu ne dañ koy taal daal. Ci la ñëpp génn, population Kaolack bi yëpp génn, kenn mënut téye kenn, police yi mënatuñ leen dara parce que gis nga foule bi amoon, population bi c'était vraiment grande. Comme ça ci lañ ko taalee. Moom la yàgg na ci lii moom, vraiment yàgg na ci liggéey bi trop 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 trop. Kayit yooyu ñu am moo tax génne leen ci koñ bi métti lool, parce que xam nga loo police moom kayit la xam, boo ko wanee kayit bu normal bu légal rek dañ lay bàyyi nga def sa liggéey quoi. Koñ boobu moom ay xale dong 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 ñoo fa dëkk, te ñi ko fay def dëkkuñu fa, jóge si yeneen koñ di ñëw di ko fa def. C'est vraiment déplorable parce que y a que des enfants, que des enfants laa la wax ci koñ boobu, te loolu da yàq xale, da yàq xale yëpp. Vraiment ça s'est passé comme ça.
Dégg nga. Ok.
Lu wóor daal moom mooy.
Bala ñuy sori.
Waaw.
Yaa ngi wax sànq embouteillage. Am na communiqué boo xam ne mère Teresa moom moo koy bon Binta Binta Gueye.
Binta Binta Gueye, waaw, ma mère Teresa.
Ah waaw.
Ka baax.
Non, surnom baaxul.
Wallaay.
Voilà.
Waaw.
Responsable commercial bu RFM moo ma ko yónnee. Je pense waa Sénac ñoo ko génnee de. Ñi trafic bi ngay wax embouteillage bi ñu ne.
Waaw.
Suite à un accident sur l'axe Patte d'Oie Malick Sy, la sortie de Patte d'Oie est saturée. Nous constatons plus de 7 kilomètres de bouchons dans le sens AIBD vers Dakar.
La ilaha illallah.
Maanaam di dugg si Ndakaaru.
Waaw.
Dafa am benn accident bu am ci diggante Patte d'Oie ak Malick Sy. Boo génnee Patte d'Oie foofu la am.
Waaw.
Donc dugg Dakar, embouteillage bi toll na ci 7 kilomètres.
Waaw kay.
Ak lu ëpp.
Kon na gaa yi muñ tuuti.
Waaw, wala ñu jéem a teggi jëlee ñi duggagul.
Waaw.
Ñu jéem a jaar côté Almadi baak VDN baak.
Jéem a wëri feneen.
Waaw, moo gën ndax fee moom dana xat lool.
Waaw. Dina xat lool.
Ay ca ñi ngi woon ci waa ji ñu ne góor jigéen la.
Li wóor moom mooy ngóor jigéen kenn du ko suul ci sëgi jullit. Man de loolu laa xam. Loolu laa jàng man. Góor jigéen kenn du ko ñaanal. Su góor jigéen yàlla daf ko rëbb. Te góor jigéen ñi dañoo bëgg lëmbe réew mi. Dañoo bëgg lëmbe réew mi, te réew mi dëgg la, réewu layik la. Dañoo am ay mbokk yoo xam ni ay chrétien lañu. Ñun nu nekk ay jullit. Waaye nun suñu diine ak diine chrétien yi noo bokk àtte. Góor jigéen abomination la.
Accepté wuñ ko ci fenn.
Nun dañuy wax ne dafa xaraam. Chrétien yi dañuy ne c'est une abomination, maanaam yàlla da leen a rëbb. Ku yàlla rëbb nag, yàlla rëbb na la. Li xew kala nag, kenn ñaanul kenn ñuy su lakk sa néew. Waaye ku ci am sa mbokk moo xam ne mbokk ñaari dañ koy tumaal wala mu nekk ñaari ñaari tur, su génnee àdduna seetal noo def ak moom, mais bu ko yóbbu ci sagu julliti.
Dëgg la.
Tooñ baaxul.
Dëgg la.
Léegi beneen affaire ma jaaxal. Mooy bon, lakk moom kenn deflawu ko kenn.
Kenn defloo ko kenn.
Sulli doomu jàmbur lakk kenn deflawu ko kenn. Yàlla moo yeyoo lakk.
Yàlla rek.
Nit bu nekkee ci lu luñ ne sunu borom gërëmu ko ba mu faatu, baleen ko sunu borom buy lakk lakk, buy jéggal jéggal.
Bàyyi ko yàlla. Dëgg la.
Mais li ma jaaxal mooy lan moo tax ñu ne duñ ko suul ci armeel yi?
Dëgg la. Parce que Borom ñaari tur.
Nee nañ borom ñaari tur la. Kon ba muy dund xamoon nañ ko.
Lu tax lijjantiwuñ ko ci bi muy Waaw, man lii de xalaatoon naa ko tamit.
Avant muy dee. C'est-à-dire que problème bi mooy
Lu tax lim nekkee ci koñ bi,
Lijjanti ko balaa
ba ñoom ba ñu demee ci
ñu xam ko ci biir koñ bi,
waaw.
ba noppi bàyyi ko fa.
bàyyi ko li muy def ci biir koñ bi, ñu bàyyi ko foofu mu dundee noonu ba faatu, ñu naan lii nañ koy lijjanti wala ne lan moo tax lijjanti wuñ ko woon ci bi muy dund?
Waaw. Bu nekkee kër gi moom moo jënd këram tabax ko.
Peu importe, booy bañ da ngay bañ.
Waaw,
Waa koñ bi mun ñu ko génnee ci koñ bi.
kon nañ ko bàyyi ñu suul ko kon ci biir kër gi kon.
Comme seetaan nañu ba mu dëkk
Waaw,
Comme moo ko moom.
fa.
moo mënoon nañu ko bàyyi ñu suuf ci biir kër gi.
Waaw, comme moo ko moom ba tabax ko.
Waaw, moom këram. Mais comme que moo jënd këram, je pense que même bu ñu nekkee góor jigéen jënd
Waaw.
Mais Diagne yow,
këram tam, la loi Sénégal interdirul góor jigéen am kër ci Sénégal.
non, waa Sénégal je pense nangul góor jigéen de.
Ah, mais nag comme dañ ko doon tere.
Non, nanguñu góor jigéen dëgg la, waaye nit ku ñëw di jaay ma suuf, nga jaay ko suuf mu wooxale ak maçon.
Waaw.
Waaw,
État bi nu muy xamee ne ki góor jigéen la.
Waaw, non, moom laa la wax, moom laa la wax, c'est-à-dire
nga xam mais waa koñ bi xam ne kii góor jigéen la.
Waaw.
weesu nañu cadre góor jigéen ak l'islam nag, ñoom dañoo bafouer dignité am.
Waaw kay.
Man ci côté boobu laa àndul.
Waaw.
Mais li ma wax mooy bala ñu doon toog di seetaan ba muy dee, ñu koy suul, ñu koy suuli di ko lakk.
Waaw.
Ñoom ñi ci koñ bi xamoon nañ ni kii, wala boog nee nañu kii góor jigéen la.
Ñu koy tuumaal góor jigéen.
Kon war ñu kon bàyyi mu fay dëkk. Olof ne kuy dund di dee boo kuy dund di xeeñ boo dee du ma ta wax.
Waaw ga. Li wóor daal mooy nit daal bu la Yàlla defee nga juddu, nu réewle la ba nga juddu, nu ne ah jigéen ji am na doom bu góor, nu yar la ci mbirum góor, soo màggee na nga doon góor, jëfe yëfi góor.
Dëgg dëgg.
Bu ne jigéen nga na nga nooy nepp, ànd ak douceur, di dox ndànk, di temp, dox doxinu naat, saf loxo, saf gàtt làmmiñ, safi ndigg, bëri bin bin. Loolu mooy dëgg.
Jaañ,
Femme dafa war a nekk femme, góor nekk góor.
góor jigéen bii ma xam ni kii góor jigéen la, muy dund ci koñ bi, man bu ma déranger du ma dund ak moom ci koñ bi, du ma bàyyi ba mu dee ma koy wan ni yow dama doon déranger.
Waaw. Waaw. Yi abba ndax mën ngaa toxal nit ci koñ bi par la force?
Ah, mais man du benn nit, du ñaar nit. Li mbooloo mi def, buñ ko defoon bi muy dund, du fa nekk di fa dund.
Waaw. Du fa nekk moom, loolu moom dëgg la.
Loolu la bañ demee nag ba Yàlla moom ko.
Waaw.
Man dañoo waaw non, ñu
Waaw, ñu bàyyi ko Yàlla, mënoon nañ ko bàyyi ak Yàlla.
Mën na nga bàyyi Yàlla.
bàyyi koog Yàlla, ñu bàyyi Yàlla. Léegi kii nag Diagne.
Waaw, taal bi moom ëpp na moom. Waaw.
Waaye nag li baax na ci ñu xam ni réew mi du réew yoo xam dañ fiy def lu bon wala ñu fiy encouragé yu bon.
Loolu ah, il faut nit ñi xam ne nun waa kay
Image boobu rek. Man mais ànduma ci lakk bi tey, ànduma ci ëllëg, mais danoo ami doom, am diine, am loo xam ni maanaam éducation ni da ngay am base.
da ngay am base.
Lu baaxul njaay baaxul.
Baaxul.
Lu baaxul mënuñu ko rafetal ba mu baax. Lakk gi moom mënoon nañ ko bàyyi Yàlla rek mu lakk, mais tamit mënoo xam daal.
Wallaay dëgg.
Waaw waaw waaw.
Doy na waar daal. Te naa ñu ne moom tam am na beneen waajuram bu wàññeeku ci xew mi.
Waaw, yaayam da lañu wax, mais comme c'est
Dégg naa waajuram jigéen la.
C'est pas une information vérifiée.
pas une info bu ma mën a confirmer man,
Waaw.
Waaw.
moo tax mënuma ci communiquer.
Day moo maanu, day moo maanu, boo ma bàyyi woon naa ci avancé de.
Waaw, non, bon, comme
Nii gis nga Kaolack nu def, kenn du fa suul góor jigéen. Touba fulla ak fayda la.
Fulla la.
Bu ree dëkk yëpp amoon fulla ak fayda ñu def noonu. Après état bi jël fulla ak fayda nu criminaliser ngóor jigéen ci réew mi. Léegi jàmm jeex.
waaw, je pense que bu leeroon naññ ci boppu nit ñi, ni fi tuxum yàmbaa leere, Nu mu tuddati, viol leere ko fi, mbirum góor jigéen bu leeroon noonu ci boppu nit ñi, du fi am.
C'est tout. Waaw kay. Kay. C'est tout. Léegi mu jeex.
Lan lañ fi wax ci tuxum yàmba?
Dañ ko tere.
Drogue.
Bu la jàppee nga tox yamba kaso nga jëm.
Fisal rek, fisal kii tuxul ngi yow la tamit.
Comme ñu ngi ci yàmbaa ji.
Ah, nañ dem. Ah,
Kii moom it Diagne.
Man de rien compris moom.
Non, doo comprendre, mi ngi ci ficelle yi. Tu vas jamais comprendre.
nañ dem. Lu xew fi nga ni?
Nan dem.
Kii Medina la dëkk.
Fii.
Waaw.
Bu sori de.
Mais nee na dafa am ay jaaykati yàmbaa yu nekk Tilène,
C'est
Ci leen gii.
marché Tilène.
Laa ilaaha illallaah.
Ay dealer lañu, dañuy jaay yàmbaa, dañuy jaay drogue. Dem nañ fu ne, dem nañ police, dem nañ OCRTIS, fu ne dem nañ fa. Sonal nañ leen. Mu koy dénoncer nag.
Mu ñëw fii. Waaw.
Déglu ko.
Dafa am benn fait boo xam ne dañu bëggoon ñëw dénoncer ko, ñu jàppale ñu ci. Man dama dëkk aux environs de marché Tilène, foofu laa dëkk, am fa logement. Mais foofu plaque tournante vente de drogue la, ah, boo xam ne wax nañ ko waa mairie bi, wax nañ ko waa police, wax nañ ko waa OCRTIS, mais dara. 19 heures bu jotee ak le matin, la rue 17 angle 18, fa la ñuy nekk di ko fa jaay, di fa dil, te kenn mënu ci dara. Pire encore, ci kaw marché Tilène bi, ci terrasse bi, man topp naa leen ba xam fuñ koy denc. Ci kaw terrasse bi lañ koy denc. Léeg-léeg sax fa la ñuy toog ci kaw di fa tux yamba bi wala di fa drogué wu. Te loolu vraiment bëgg nañ autorités yi jàppale ñu ci, ndax tey da ngay gis ñu ñëw def fa rafle, ñu jàpp kenn, même pas 2 jours nga gisaat la même personne taxaw ci digg rue 17 bi angle 18 bi di fa jaay drogue bi wala di ko fa consommer. Vraiment sonn nañ trop, te loolu danger bu mag a mag mag la. Ñun ñu dëkk foofu, danger la pour suñ njaboot, danger la sax ci pour jaaykat yi, danger bu mag a mag la pour ci commerce bi foofu.
Marché Tilène lieu de commerce la, mais ci kaw terrasse bi la ñuy nekk, garde fa yamba bi, garde fa drogue yi, dara pion yi di ko fa jaay. Ba pare di utiliser ay xale yu ndaw yoo xam ne presque ay mineur lañ, ñoom la ñuy def comme relais ñu ko fay jaay. Man topp naa leen ba wax leen ko, wax nañ ko waa mairie bi, wax ko waa police, wax ko waa OCRTIS. Dañuy def descente te duñ ko continuer. Ñu ngi ñaan nag képp koo xam ne mën nga cee jàpp, muy ministre de l'intérieur qu'on interpelle, le kii chef de l'OCRTIS, le commissaire de la Médina, le maire de la Médina, ñu fexe raxas foofu mu set. Loolu du yoon. Waaw, marché bi pour jaay lekk la ak jaay leneen, mais muy nekk ci kaw terrasse bi, nekk fa di tux bon wala di drogué wu, di ko fa jaay, di ko fa denc, di ko fa jaay. Ñëpp ko xam, aux yeux et aux su de tout le monde, ñëpp ñëpp ko xam. Waaw, loolu ñëpp ko xam.
Kooki dañoo nëbbu baat bi.
Waaw.
Ndax xam nga boo seqee tuxkati yàmba wala jaaykati dorog moom, da ngay moytu. Lii rek nag la mën.
Nanu fa yebal waa DIC.
Moom kay na ko kilifay réew mi dégg.
Ak waa section de recherche.
Moom kay ña fa war a dem war nañu faa dem. Waa OCRTIS ak déjà commissariat bu Médina rek. Déjà voilà, ñoom ñoo nañ ko njëkk a lijjanti.
Bu Médina gi rek war na si mën a jóg. Waaw.
Parce que wax na dëgg, wóorul nag.
Wóorul kay.
Gis nga jaañ, fitna joo gis ci réew ñaar a ko waral. Wala ci ñaar lay jóge li ci ëpp. Tàggoog sa sago mooy drogue ak pauvreté.
Ñaar yooyu wallaay.
Te fi mu mën a dem, fi mu mën a dem dafa jéggi dayoo.
Day na waar. Kon nañu si jóg. Tuxum si makaali bi, caakiri bi dañ ci war a bañ ko war a jóg tere Medina ak doom yi.
Xalaas bi ci topp jaañ.
Waaw.
Aba, kii daa am problème. Mu bëgg nag ñu dimbale ko. Nee na jongam moo baaxul.
Ah, defal pause. Defal rewind affaire bi, rewind ko tuuti.
Te tamit nag man lii nag xalaas yu mel nii dama doon bëgg waa Saint-Louis ak waa Louga ak yooyu yëpp mën ko dégg.
Mun ko dégg, waaw.
Nee nañ am na un an seen antenne am problème.
Émetteur yàlla. Wallaay.
Te ba tey gars yi nañ leen dimbali ñu taxaw ci, parce que loolu rek la ñuy kaas ci page bi, ah, loolu rek la ñuy kaas.
Pour antenne u RFM yi.
Waaw.
Mais du Saint-Louis ak Louga kese. Non, man dama ciy jot, man moo tax ko ma war rek ma jox la numéro Assane Gueye.
Ñun ñi ndax dañu waaj a tëj.
Ëpp naa.
Ah, kon kenn nañ defar antenne yi kon.
Waaw, wax dëgg de.
Ah.
Waaye nga ne kii ban problème la?
Dem yow.
Moom problème am mooy ni mu jongoo baaxul, mu bëgg ñu jongalaat ko. Am na jabar. Foo dégg tiit nag ci élément bi mooy dafa am lu mu tudd. Te bëgguñu mu jàll ci rajo.
Sant naa Pa Arfan de.
Arfan man.
Sama papa la rek, Pa Arfan.
Ah.
Arfan Ndiaye, sant naa ko bu baax.
Ah, lu mu xewle?
Ba pare sant Tande Rama Ndaw.
Luñ xewle?
Après moo doon gérer soins yi, ma ne Tande Rama Ndaw maa ngi koy sant.
Luñ xewle, luñ def?
Nañ dem ci affaire ba rek.
Ndiaye, doo dem ci sa xalaas bi.
Waa ñu déglu waa ji.
Ayca.
Ni ma leen ko mën a leeralee daal, instant yi man maa ngi toll ci sama 28 ans, maa ngi toll ci sama 28 ans. Bañ ma koy defal moom, jàppatuma ñaata at laa amoon, mais am na xarafal yoo xam ne mooy boo déggee biir Saalum, xarafalu àll yi ñuy def noonu, xarafal yoo xamante ni ci àll bi lañ lay yóbbu, yéen ak ay huit personnes wala 10 personnes, benn waay rek, benn mag ñëw defal leen ko, xam nga, téye seen dagg si tuuti rek, après deret bi génn. Su ko defee ñu def ci seeni ay affaire xob yooyu noonu, xobi àll yooyu lañ ci jël yéey ko def ko ci pour mu wéral góom bi quoi. Mais après nu mu meloon rek noonu lay melaat. Waaw, bu wéree dañ ci dagg tuuti rek, buñ ci daggee tuuti nag bàyyi ko noonu. Bu wéree tamit nu meloon rek lay melaat. Saaru jongo yooyu la quoi, waaw, saaru jongo yooyu la. Te léegi dem naa ba am soxna, sama xel tamit nekk na ci jongowaat. Waaw, saa maa ngi toll sama 28 ans. Ba ma koy def, jàppatuma ñaata at laa amoon ba ma koy def, mais ba ma nekkee xale la, ba ma nekkee xale laa ko defoon. Xam nga, léegi maa ngi toll samay 28 ans, bëgg naa ko ma si jàppale waat. Xam nga, xarafal ma xarafal bu baax bu tax ñu ne xaraf, mais xaraf bi nu mu nekkee nii nekkul taxul ñu ne xaraf, taxul ñu ne xaraf. Bëgg naa daal ñu defal ma xaraf boo xamante ni carrément day tax ñu xam ne lii xaraf la. Waaw, noonu la demee. Amul benn conséquence boo xamante ni dañ ko defoon baaxul rek yu mel noonu, mais niñ ko defee woon ci boppam moo baaxul, niñ ko defee woon ci boppam moo baaxul. Ndax gis naa ay jongal yu bari tamit yoo xam ne nekkul noonu. Amaana fi ñu ko defee woon ak Amaana ñoom loolu mooy seen aada. Si biir Saalum la, waaw, si dëkk àll yooyu noonu la, foofu lañ ko defee woon. Dañ leen boole leen toll 10 personnes wala ay huit personnes yooyu, ñu yóbbu leen, defal leen ko si benn ron garab. Après yóbbu leen benn une semaine, 2 semaines, ngeen wér leen doxaat seen soxla. Mais après day melaat nu meloon rek. Ku la gis dalay xam ne yow mi jonguloo, te daf lay jàppee ku jongul, fekk tax yow jongu nga. Waaw, noonu la demee quoi. Affaire yi noonu la demee. Ma dem nag, xam nga, ba ma ko bëggee def sax yàgg na, mais comme que dama génnoon.
Su ma juumul, Ndoye Bane mas na fee indi lu mel nii. Koo xamante ne ji niñ ko xarafalee baaxul. Mu jàlloon fi, am ñu ko woowoon ci sutura. Dugal ko seen cabinet ci sutura.
Jongalaat ko.
Voilà, corriger affaire bi ci sutura. Donc waaw, buñ ko mënee.
Waaw.
Parce que am soxna am 28 ans. Après stress la boo xam ne bu la toppee sax mooy loolu.
Non, lii moom Njaay du kaa ci fii ki médecine toll. Non, kii dañ ko dugal bloc rek, jàpp jël ko ay anesthésie rek daal di li
Waaw, mais xam nga ci sutura aussi.
Waaw, après bu la léegi fi bu la jongalee fi ak fi technologie toll, 3 fan, 4 fan nga wér, nga toog sa kër rek di certificat médical. Ki lay jongal moo lay bindal certificat médical, nga déposé fa ngay liggéey, toog 4 fan wér péng, sa bàjjan dàmp la nga fël-fëlaale. Li laa wax.
Léegi yéen nañu waxtaan. Fii amul xale, ay magum jëmma fi ne.
Waaw.
Yéen sant ngeen Yàlla wala sant leen Yàlla?
Tubaarkal, docteur Sago de maa ngi koy gërëm ak sama bàjjan.